Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma, 3 fan ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 fan ci weeru novembre ci atum 2023. 3 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àjjuma ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga yeesal ak ngëm ci sama xol. Allahumma jaddidil imaana fi qalbi, allahumma jaddidil imaana fi qalbi. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kersa du indi lu dul aw yiw. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alxayaau laa yati illa bi xayr. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h51, 5 waxtu yu tegal 51 simili. Tisbaar 13h18, benn waxtu bu tegal 18 simili. Tàkkusaan 16h18, 4 waxtu yu tegal 18 simili. Timis 18h38, 6 waxtu yu tegal 38 simili. Gee 19h49, 7 waxtu yu tegal 48 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h06, 7 waxtu yu tegal 6 simili, di soo 18h34, 6 waxtu yu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.